Mbaa jàmm nga fanaane?
Maa ngi ci dëkk bi daw rek, yow baa yaa ngi ci jàmm.
Waaw, noonu la, noonu la, sant Yàlla ak Serigne Touba ak sama papa mi xëy di ma seetaan te di ma ñaanal ak sama yaay rek.
Ay ca bu la ci kenn jëlee de Diallo. Maa ngi nuyu sa gan yooyu.
Ñu ngi lay sa père yi ay sa ay papa la ñu de.
Waaw, non non, waaw.
Non, Dembel sa grand la sax, mais Cheikh Diantal sa papa la.
Ah, mais oui, ma ani Dembel.
Dembel a ngi.
Mais grand.
Waaw.
Mais depuis anniversaire ba léegi.
Ah.
Depuis anniversaire keroog ba léegi.
Mais oui, gis nga de.
Non, Dembel defe naa xàmmee woo ko sax ah.
Doy na waar.
Si si, xamee naa ko, bien sûr, oui, bien sûr, xam naa, xamee naa ko et puis
Oui, ma
Waaw.
oui.
maa ngi nuyu aussi borom mbaam yi ah.
Waaw. Waaw.
Mais Pape Cheikh.
Waaw.
Sànq da ngeen di lim jaloore borom anniversaire u tay bi mu di tonton Mag.
Waaw. Tonton Mag.
Am na lu ngeen fàtte.
Ah.
Moo réalisé woon askanu lawbe. Wax nga dëgg. Bi ñu fi censuré woon.
Yee, askanu Lawbe théâtre wala Fallou Dieng?
Non, Fallou Dieng bi.
Ah, kon moom la ñu censuré woon.
Moom la.
Ah, kon tonton Mag yàgg na ci njombe de.
Non, yàgg naa def yi.
Anga doy waar fi mu ne xoola balaa kontaan rek yeewu leen am ay affaires yu grave quoi, mais bëggul yeewu leen bu ñuy wax waaye def ay débat ak yooyu quoi, moom nay tàng rek.
Boo gisee ma romb ko ne ko ci mbir rek xamal ne boobu la laa ko dóor.
Ah, ok.
Ci askan wi la bokk.
Kon balaa ngay commencer may ñu ci jërë ngeen jëf ba pare.
Jërë ngeen jëf.
Ay ca demal.
Doore yéen kay ñu xëy ndal ak observateur mi xëy dikk ak ñun ci ab lëngoo retrouvaille boo xam ne ku yóbbu sentu ko ci diggante ñi nga xamante ne ji moo di Abdoulaye Wade ak kan Macky Sall.
En fait micro moo baaxul woon moo tax.
Yéen kay bi nañu fa ñu ko teg mooy gàmm gu doon am ci diwaanu Peex.
Ci traditionnel bi.
Peex ma nga ca département bu Kébémer. Yéen kay bi xëy ñu xamal ne kon lu aju foofe nga xam ne mooy lii di Pape Cheikh.
Nijaay mag, joyeux anniversaire ah, beaucoup de bonheur, beaucoup de bonheur. Yow indi. Waaw.
Pape Cheikh, da ngay wax wala ma wax ku ciy wax?
Waaw, waxal waxal, noppi naa.
Ay ca fu ma yemoon.
Àggalil.
Ñu dellu ci observateur. Dellu ci observateur mi xëy dikk ak ñun ci lu aju ci daje bi nga xamante ne ji ñoo ngi koy séntu mu di retrouvailles entre Abdoulaye Wade ak ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall. Journal bi nañu Peex ma nga ca département bu Kébémer. Foofee am na daje boo xamante ne ji gàmmu moo fa amoon, waaye la ñu fa nemmeeku moo di koy bu séntu kon retrouvailles am. Ndax Moustapha Cissé Lo ci jamono ji nga xamante ne ji libéraux yi ku ci mel ne Omar Sarr ak ki nga xam ne moo di maître Madické Niang ñëw nañu. Ba ñëwee ca gàmmu ga, Moustapha Cissé Lo dafa jóg jox leen loxo, nuyu leen, boole ci yar bu mat sëkk. Ña nekkoon ca ndaje ma yëpp rafetlu ko. Ba tey ci kàddu yi Moustapha Cissé Lo nee na retrouvailles diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall munta ñàkk, c'est fondamental. Maître Madické Niang la mu wax moo di ñoom noppi nañu, tàllal nañu loxo ki nga xam ne moo di président Macky Sall. Keneen kooku wax na ca Arona Coumba Ndoffène Diouf la, nee na am na ñoo xam ne jikkoy seytaane la ñu yor, saa yu nekk li ñuy dox guddeeg bëccëg moo di lu féewale ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci Sénégal. Mais en tout cas daal li leer ba leer mooy kàddu yi maître Madické Niang yi mu di ñoom tàllal nañu loxo président de la République ki nga xamante ne ji moo di Macky Sall. Moom Macky Sall moom mais am na keneen ku xëy ci moom ku ñu ko xamee lool, mu di kan doomu ndayam Alioune Badara Cissé. Alioune Badara Cissé ci xët mu njëkk journal bii di Walfadjri ma nga nekk ci ki nga xam ne moo di président Macky Sall. Joxe na xayma ci Macky Sall ak ñaari at yi mu jot a def ci bopp réew bu Sénégal. Alioune Badara Cissé yamu ca, ndax it la mu gis daal mooy bilan Macky Sall 2 ans yooyee nañu ko jàppee ponum pir rek, pon dàq na ko waaye dàq na pon. Leneen lu mu wax moo di Moustapha Niasse mi ànd ak Macky Sall nee na màggat ñi ci parti politique yi nañuy sóor ndaw ñi, moo gën toog seeni fauteuil rek bu xeex amee ñu yónni ndaw ñi ci mbedd yi ñu koy ñàkkante, bu séddoo jotee bu nguuru jotee ñoom màggat yi ñu ñëw aakimu ko. Moussa Alioune Badara Cissé ci journal bi mi ngi xam le ne lu aju ci mairie bu Ndar ñu samp ko candidat la fay doon, ñu bañ koo samp candidat la fay doon. Kon nañu ko jéem a samp, jéem ko lijjanti léegi mu leer coon ci élection locale yooyee. Élection locale yooyee beneen journal bu ca ñëw mu di Enquête dina kay. Enquête dina kay xëy ñu xamal ne am na benn schéma boo xamante ne ji am na ñu mu jot a tiital. Schéma ba lan la? Alliance diggante parti réew mi mooy parti Idrissa Seck ak parti démocratique sénégalais ak Bokk Gis-Gis mu di parti Pape Diop bi. Journal bi na ñii koy bu séntu ñu ànd ci élection locale yi, kon soobandoo ci amandoo liste yoo xam ne ñoom ñoo koy bokk ci yooyu local. Ba tey ki nga xam ne moo di Moussa Diakhaté ay kàddoom mi ngi nii, moom moo amee kaddu parti bii di Bokk Gis-Gis, nee na loolee ba bañuñu ko, nañu xool rek nu ñu koy doxale, maanaam ci principe yi ñoom ànd nañu ci. Ñu ànd ñu ñëpp dem ci populaire xooli fa ba tey lu aju ci wàllu politique ak élection locale yi nga xam ne ñoo ngi koy waajal. Waa Benno Bokk Yaakaar yéen kay bi di populaire nañu ay combinaison moo leen nar a rey, boole ci ki sax dañoo tàmbalee féewaloo, ndax bu ñu jëlee fu mel ne ci diwaanu Mbàkke Moustapha Cissé Lo tas na Benno ga. Bu ñu demee fi nga xam ne moo di ca Ndar, Alioune Badara Cissé moom nee na bu jiituwul kenn du ko jiitu. Nga dem ca Grand Yoff, ki nga xam ne moo di Khalifa Sall ma ngay woote ab coalition ngir defanteeg Aminata Touré. Moom Aminata Touré ma ngay woote ab riposte. Yéen kay bi nañu ma ngay wax sax kii di Adama Faye mu ñëw rejoindre ko bokk ci fi nga xamante ne ji moom moo di groupe am. Sud Quotidien nañu waaye en tout cas ak lu mën di xew ñooñu nga xam ne ñoo ànd ak njiitu.
Réew Macky Sall na leen leer na jamono ji ñëpp wan nañu ginnaaw Macky Sall. La tax moo di acte 3 décentralisation ak lu aju ci scrutin de ville gi nga xam ne dañ ko dindi. Yéenekaay bi nañu lii amul kenn koo xamante ne ji ànd nga ci ak Macky Sall. Moom Macky Sall ganam gi ci Sénégal yegsi na, mu di Ibrahim Boubacar Keïta. Le Soleil xëy ñu xamal ne am na ñëw na fi nganuk 2 fan la fi def moom président bu Mali. Wàcc na ci aéroport Dakar, ñu teextu ko teextu bu rëy. Benn yéenekaay boo xam ne wax na ci nganuk Ibrahim Boubacar Keïta moo di Direct Info. La mu ci gis moo di lii. Direct Info xëy ñu xamal ci xëtamu njëkk ni ñun président bu Mali IBK mi ngi ci Ndakaaru. Liñ doon wax mu di ay jafe-jafe, liñ doon wax njortoon ne maanaam ay ñagas-ñagas la ci diggante ñaari réew yi mu di Mali ak Sénégal. Loole léegi kon saafara nañu ko ba mu jeex tàkk. Yéenekaay bi Direct Info moom moo ko gis. Ñu dem ci beneen journal mu di Observateur mi xëy dikk ak ñun ci lu aju ci li nga xamante ne ji moom moo di mbirum Karim Wade ma nekk ca kaso bu Rebeuss. Yéenekaay bi xëy jox kàddu gi kii ngeen di gis moo di Robert Bourgi. Robert Bourgi sàkku na ci Macky Sall mu génnee Karim Wade ci kaso bi. Nee na it du moom rek moo koy sàkku, bari na ay njiit réew Afrique yoo xam ne loolee la ñu bëgg. Ci biir yéen kaay ma ngay xamal moom Robert Bourgi ne Karim Wade mi ñu téye ci kaso bi lu ëpp tuuro ba tey yamu ca, ndax it xam la ne donte dañu koy bàyyi sax waaye yoon di ko teg ay gët fu muy dem ñu xam, mu bañ a génn réew mi, ku muy waxal ñu xam moo gën, mais nañu ko génne ci fi nga xamante ne ji moo di ci kaso bi. Ma génn foofu Pape Cheikh dem ci fi nga xam ne moo di wàllu tàggat yaram ak sunu lamb mi ñu xëy xamal ne amateurs yi lii du leen neex, mu di lan combat Tigre de Fass mu di Gris Bordeaux ak Tyson borom génération bul faale. 21 avril la ñu ko jàppoon, ab boobu wóorul mu am. En tout cas yéen kaay bi ne nañu Gris Bordeaux moom dafa blessé ba tax na tey ji ci suba gi war naa dem ci CTO ngir xam kon ana yëf yi fan lay mujj. Observateur ne ko bu kenn nax kenn, combat boobee du am. Combat bi nga xamante ne ji ñi ngi ko doon xaar ci diggante Gris Bordeaux ak Tyson, beneen combat moo koy wuutu. Ban combat moo koy wuutu? Yéen kaay bi Observateur xëy ñu ko xibaar ci xëtam mu njëkk, mu di combat Bombardier B52 mbëru Mbuur bi ak Triple S doomi Double S, kooku mooy Balla Gaye 2. Yéen kaay bi nañu combat boobee la ñuy indi le 21 avril, ñoom ñaar ñu bëre ko, ndax Gris Bordeaux ak Tyson combat ba kon taxawul. Ma taxaw tuuti ci sunu lamb dellu fa xooli Bécaye Mbaye, kaddu yi nga xam ne jàngat na ko jëme ci boobu le combat. La mu ca gis moom Bécaye Mbaye borom Bantamba moo di yëf yi en tout cas bari na mystique. Lii kaddu yi Bécaye Mbaye la, mi ngi nii nee na y a trop de mystique. Fa mystique amul waaye jëf ju ñaaw am na fa. Foofu lay dem jeexale fa ak Observateur. Yéen kaay bi nañu lu doy waar ma nga xew kon ca diwaanu Pikine Daaru Xuddoos. Seen nas ndaw moom moo jël asib sotti ko kenn ba noppi ñu ni déetuwaay mu daal di matt kon li nga xamante ne ji moo di tuñu suufa. Nii la ko Observateur xëyee ci xëtamu njëkk. Ba suba ak jàmm.
Jeex na, duma ci wax.
Ah déedéet.
Kon jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mohamed, ñu ngi lay gërëm ba suba. Si vous nous rejoignez ba léegi rek, ñu nga àndandoo ak yéen ci Yeewu Leen, yoonu leen, whatever nu ngeen ko tuddee baax na. En tout cas yéen la ñuy gunge toute la matinée ci Télévision Futurs Médias, man ak sama voilà. Alors Père Cheikh Tidiane Tall ak Dembel Idrissa Diop, ñu ngi koy nuyu, suñu papa la. Juste rappeler que ñoom tam ñu ngi indi lu bees loo xamante ni album bi dina génn très bientôt. Ah, ñu tuddee ko Démb ak Tey. Vous allez vous rendre compte que ah naka la ñu koy tuddee.